Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi, partout dans le monde, fépp fu sénégalais nekk rek, Fall 94 Walf Sénégal jaajëfal na la. Ngeen wéy di abonné rek ci canal bi. Ñu ñëw ci vite fait rek ci benn vidéo boo xam ne nii yaakaar naa ni ba léegi rek, waaw, ndax nit ñaa ngi ci continuer di indi seeni contribution ak seeni gisin ci waxi Pape Amadou Sarr mii nga xam ne nii wax ji doye di la wax joo xam ne nii mën naa ne wax dëgg fa Yàlla yàqal na ko lu baree baree bari. Waaye loolu yëpp rek suñu borom mooy wane rek ak di dénoncer ñi nga xam ne nii dañ leen di jox ay milliards te duñ ko def ci askan bi. Milliards yooyee nga xam da caa waroon a wax jëm ak lan mooy développer milliards yi nga xam ne joxoon nañ ko pour mu jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi nga xam ne ni soxla nañ ay projet, mu jàppale leen ca milliards yi leen ko joxoon, waaye defu ko, di wax ci leneen loo xam ne daanaka mën naa ni moo ko yóbbee lii lépp tey. Waaye suñu borom mooy dénoncé ñi nga xam ne ni dañoo nekk ci kanamu askan bi, benn jànguñu xam-xam ba pare ñu jël alal ju bari ju takk jox leen ko, ñu koy pasaree ko noose. Benn bis ñëw rek ñu wax ay erreur, ay toj-toj, ba suñu borom dénoncé leen, ñu feeñ. Bu ko defee nag ñu xam ni ñoom du xam-xam moo leen teg ci kanamu askan bi, du dara moo leen tax ñu, du dara moo tax ñu nekk ci kanamu askan bi, ba bu ñuy wax tojaange sax duñu ko tey. Waaw, ndax Pape Amadou Sarr mi waxam jure yi mu wax nii, yaakaar naa ni ak la ñu ko dénkoon ay milliards yu bari mu mënoon caa wax, milliards yooyu nag mu mënoon caa liggéeyal Sénégal, Sénégal avancé. Waaye du ñu def loolu, dañuy indi ab seeni xalaati bopp ak di waxee noo xam ne jàpp na ne loolu seen bakkan la. Léegi nag ba jëlee ci loo xam ne nii tey jii jural na ko loo xam ne ni xamul fu mu koy wax ji, ba delluwaat na sax ginnaaw naan day tuuba gee ci aju. Man dama xamul lan la leen lislaam des. Yéen ci biir lislaam gi yéen juddoo, juddoo ci réew moo xam ne ñëpp leen naw ci lislaam, ñu jox la alal ju bari, xam nga da ngaa bew, xam nga mu demee noonu, nga dem ba mën a sañ di wax sa wax ju rëy ji nga xam kenn suñu te caaw jaar. Moo tax ñu mel ne Oustaz Sarr, macha Allah, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax vraiment ñoom ñi nekk nañ ñi nga xam ne ni ay jàmbaar lan ci toolu lislaam bi. Ndax ñu mel nii dañuy wax seen wax yu rëy yi, duñ xam fu ñu ko jëlee xalaat yu rëy yooyu. Xam nga dañ occidentaux yi leen ko jàngal, ñu indi ko fii suñ réew mi. Buñ ko waxee ba noppi nag dañuy wëlbatikuwaat naan dañuy jégalu ak ya ci aju. Yow en tant que doomu lislaam bi nga doon depuis say maam ba jëmmi Yàlla yi tey jii, yow yaakaar naa ni ku nekk war a yëkkati lu xajam di ko teg ci deru lislaam, ba mu des yéen ñi nga xam da ngeen a juddee ci lislaam. Alal ji leen jox da leen ko liggéey ci réew mi, di ko liggéey ci xam-xam, di ko jàppale ndaw ñi nga xam ay boromi xam-xam lan. Alal jooju buñ leen ko joxe pour Sénégal a tax, pour Sénégal réussir. Moo tax Macky Sall suñu borom dana ko wan ñi nga xam ne ni liggéeyun, dañuy pasar pasare alal ji nga xam ne da koy yëkkati di leen ko jox pour ñu liggéeyal Sénégal. Kii nag bokk na ci ñi nga xam ne suñu borom dénoncé na leen. Kon kii amalutul njariñ réew mi, na dem toogi fële, ndax ay milliards bu la ko joxee, milliards yooyu kenn xamul foo ko dugal. Tey ji boo waxul woon ci wax sa wax ju rëy ji, milliards yooyu duñ xam tey ji kan da nga fiy nekk ba jóge fi rek, nga xëy xëy ñu wàcce la, nga toog si say milliards. Fekk milliards doon la ko joxoon pour nga def ko ci askan bi. Mais alhamdulilah bala suñu borom dénoncé. Macky Sall tamit teel na laa comprendre ba teel na laa dàq ba nga dem féete jëne. Jéggalu nga nag, ndax l'islam moom loolu lañ xam, boo jéggaloo ñu jéggal la.